Fi zuhdi an dunya. Qaala al imaamu Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu: man jamaca fiihi sitta xisaalin lam yadac lil jannati matlaban wala an nnaari mahraban. Awwaluha man carafa Allaha fa ataacahu wa carafa alshaytaana fa casaahu wa carafa alxaqa fattabacahu wa carafa albaatila fattaqaahu wa carafa addunya fa rafadaha wa carafa alaaxirata fa talabaha. Mbokki jullit yi, soppe yi, xarit yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, di leen ñaanal jàmm, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi dellu si ci suñu ruknul xikam. Ruknu tey bi nag mu ngi wax fi zuhdi ani dunya, maanaam ci dëddu àddina. Dëddu àddina nag buñ ko waxee tekkiwul ne danga koy bàyyi définitivement, ndax mënoo dund ci àddina bàyyi àddina définitivement. Waaye nag maanaam jël sa àddina, sa lépp nga jox ko àddina, gannaawal àllaaxira, loolu la ñuy bañ, loolu la ñuy bañ. Ñu bëgg nga jiital sa àllaaxira, waaye nag nga bañ a fàtte sa àddina. Loolu la ñuy wax dëddu àddina. Imaam Ali ibn Abi Talibin radiallahu anhu dafa wax ne képp koo xam ne fexe na ba dajale juróom benn yi, na xam ne amul benn bunt bu nit ki di fëgg ngir bëgg a dem aljanna lu dul ne fëgg na ko, waaye amul benn bunt bu nit ki di wattandiku ngir ragal sawara lu dul ne wattandiku na ko. Waaw, yii juróom benn kum daje ci yow, fu nit di jaar ngir bëgg aljanna def nga ko, jaar nga fa, waaye fu nit di jaar ngir daw sawara jaar nga fa. Juróom benn yi bu daje ci yow. Ñu ne ko ban ak ban? Mu ne bi ci jëkk mooy ki xam Yàlla te topp ko. Ki xam Yàlla te topp ko, benn ngoog. Xam seytaane te wattu ko, moy ko, moy ko. Xam seytaane te moy ko, muy ñaar. Ñetteel ba mooy xam dëgg topp dëgg ga, muy ñett. Ñeenteel ba mooy xam neen sori ko. Juróomeel ba mooy xam àdduna, mooy thème bi, xam àddina ba pare wan ko gannaaw. Juróom benneel bi mooy xam àllaaxira ba pare daw wuti ko, xam àllaaxira daw di ko wut. Juróom benn yooyu Imam Ali nee na kum daje ci yow, fu nit di jaar ngir dem bëgg dem àjjana jaar nga fa, waaye fu nit di jaar ngir daw sawara jaar nga fa. Yàlla nañ ko Yàlla wërsëgal juróom benn yooyu. Alxasan Basri rahimahullah mu ne lépp ci dëddu àddina, nee na man naafasaka fi diinika fa naafishu, ku ñëw di xëccoog yow ci sa diine, di ci jonganteeg yow, na nga jonganteeg moom. Ku jonganteeg yow ci sa diine, na nga jonganteeg moom ba mu xam ne jongante mo bu mu la ko yóbbul mukk sa diine. Ndax wa fi zalika falyatanafasil mutanafisuun, loolu moo jara jongante. Waaye nag wa man naafasaka fi dunyaaka, kuy ñëw di jonganteeg yow ci àddina, di xëccoog yow àddina, fa alqiha fi naxrihi, Sànni ko ca dënn ba ne ko fabal sa àddina ngoog. Waaw, Xasan al Basri moo ko wax. Kuy xëccoog yow ci sa diine, xëccool ak moom, bul nangu mu yóbbul la ko mukk. Kuy xëccoog yow ci sa àddina, sànni ko ko ci dënn ba ne ko fabal sa àddina ngoog. Ibnu Mas'ud radiallahu anhu mu ne: ma asbaha ahadun min annas illa huwa dayf wa maaluhu aariya. Amul kenn ci nit ñi lu dul ne gan la ci àddina, alal jam yor itam ndénkaan la wala luñ ko abal la. Mu ne fa dayfu murtaxil, gan nag war naa xam ne day ñibbi. Wal aariyatu marduda, te luñ la abal itam danga koy delloo kala ko abaloon. Waaw, ku xëy ci nun ci àddina na xam ne gan la fi, alal jam yor ci loxoom des ko ko abal rek. Mu ne na bàyyi xel ne gan day ñibbi fa mu jóge woon, waaye alal it juñ la al danga koy delloo ko la ko abaloon. Waykat ba mu ne: wamal maalu wal ahluuna illa wadiatun fa wala budda yawman an turaddal wadaiu. Nee na alal ak doom du dara lu dul ndénkaan rekk la. Alal ak doom du dara lu dul ndénkaan rek la. Nee na bis dana ñëw nag la ñu la dénkan nga delloo ko ka la ko dénkoon, de ko sóoraale. Mu ne nuraqiu dunyaana bi tamziqi diinina fala diinuna yabqa wala ma narqau. Nun dañuy xotti sunu diine di ko daaxe sunu àddina. Dañuy xotti sunu diine di ko daaxe sunu àddina. Maanaam da nga yàq sa diine ngir réparer sa àddina. Léegi nag la mu nuy jural mooy dootuñu am diine, dootuñu am àdduna. Àddina moom mënoo ko am moom. Léegi ñàkk nga sa diine te doo am àddina. Waaw, loolu musiba la mbokk yi, di xotti sa diine ngir di ko defare sa àddina. Dootoo am diine, dootoo am àddina. Waaw, ñàkk buubu, ñàkk lestek, ñàkk buum nga, ñàkk nga buubu, ñàkk ceen nga, ñàkk nga buubu, ñàkk ceen nga. Amatoo àddina, amatoo sa àllaaxira. Yàlla nu Yàlla musal ci pertement boobu. Fa tuuba li abdin athara Allaha rabbahu wa jaada bi dunyaahu lima yatawaqa'u. Mu ne texe ñeel na jaam bi nga xam ne dafa jël Yàlla mu gënal ko lépp. Dafa jël Yàlla teg ko ci kanamam mu gënal ko lépp, mu sacrifier àddinaam ngir àllaaxira ji muy xaar, sacrifier àddinaam ngir àllaaxira. Isaar bi gën a kawe ci darajaatul isaar mooy an tuusira ridallahi ala xuduusi nafsika, an tuusira ridallahi ala xuduusi nafsika. Fexe ba ngërëmal Yàlla gënal la sa cëri bakkan yi. Waaw, ngërëmal Yàlla gënal la sa cëri bakkan. Waaw, maanaam sa bakkan laaj la dara, nga xool ko mu juyoog ngërëmal Yàlla, nga tànn ngërëmal Yàlla, xañ sa bakkan la mu la doon laaj. Boobu mooy ala darajatil isaar, an tuusira ridallahi ala xuduusi nafsi. Yàlla nañ ko Yàlla wërsëgal, du lu yomb, waaye nag ku ko Yàlla yombalal mu yomb. Yàlla nañ ko Yàlla yombalal. Loolu lañu sompoon tey, indi leen ko ci wàllu dëddu àddina. Àddina njéeme bala, boo ko dee topp da ngay daw a daw ba sonn, de doo ko dab mukk. Da ngay daw ba sonn te doo ko dab. Waaw, dee jot la dox sa digganteeg moom, te li nga doon bëgg doo ko am. Kon nag nañu góorgóorlu Bàyyi ko xel, bu mu ñu yàqal sunu àllaaxira mukk. La tashtari dunya bi uxra yaa fata, man baa nuuran bi duja fa sa yandam. Waaw, fexeel ba bu la sa àddina yàqal sa àllaaxira, ndax kon danga ko réccu, réccu dong la lay jural. Yàlla nañu Yàlla musal ci réccu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
عفوك إني للنور مدت يداي، نزعت أسرار.